Mooy solo si. Kon nag ma bëgg timitam, xam naa nag si kàddu Baye Mamoun Dieye mi laay waxee, ndax mooy président bi, maay vice président bi. Waaye nag ñi gën a yokkaat Pastef bi, xam ne li ñuy taxawal, sëriñ bi rek moo ñu woon bunt bi, waaye nag du suñu njàmbaar, ndax initiative bi, bi ko xale yi taxawee, man dama ko rafetlu. Xam na timitam lu am solo la, ñu ànd seeg ay kilifa yi nekk si koñ bi ñëpp. Man nag damaa jàpp na bu fekkee da ngaa nekk si koñ, ñu fay woote lu baax, lu baax, te nga dëkk sa koñ ba, loo war a mën a jàpp, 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 war nga ko mën a bàyyi teew si loola, ndax sa koñ ba nga dëkk. Te lii ñu taxawal nag, taxawaluñ ko ngir lenn, dañ koo taxawal ngir njariñal koñ bi. Waaye mënu ma comprendre timitam nga dëkk si koñ, saa bu ñu wootee si lu baax duñ la sa gis, nga bëgg ne jëfkat lu baax nga, loolu moom dana xaw a doy waar. Nañ ubbante, xam na timitam ñun ñëpp ñoo bokk ay taalibe la, ñoo bokk Serigne Touba. Serigne Touba ñu boole, ñu bokk benn poñ. Kon nag war nañu mën a doxalante su lu rafet, gën a jàppante, gën a gëmante ngir Yàlla, ndax loolu rek moo ñuy jariñ. Tey jii bu kenn ku ne toogee fa nga toog rek, faalewuma kenn, loolu jafe-jafe la lay indil. Nit day ubbeeku, nit day jaxasoo doomu aadama yi, ndax loolu moo la mën a yóbbu sa kanam. Waaye boo toogee rek jàpp sa mosa njàmbur, lijjanti woo kenn, comme ku lijjanti kenn. Sëñ Saliou Bane mi ngi ko doon wax léegi nii, bis dana mos a jot nga soxla nit ñi, ñu lijjanti la. Kon nag doomu aadama mënulul boppam dara. Ay dëkkandoo dañoo war a di rafetal seen biir, di demlante di nemlante, di jaxasoo, di deflante lu baax. Waaye daal li ma lay xamal mooy maa ngi koy soññi ñi nga xam ne ñi ngi ci koñ bi, ndax tey boo dee xool tey ji jotaay bi, mën naa ne jigéen ñi ñoo fi ëpp góor ñi. Te jigéen goo fi gis rek mën naa ne am na kilifa, te kilifa yu bëri ñi ngi dégg rajo yi, mais teewut dagguñu seen yitte ñëw teew fi. Te mën naa ne lii aw yiw la rek, njariñ kese la. Waaye nag saa boo toogee ne rek nga jàpp sa mosa njàmbur, ndax dama seetlu ci koñ bi, saa buñ fi wootee, même gone yi dañuy def ak cant sax, da ngay gis, doo gis mel na mag déplacé wu ñëw toog ci cant gi. Xaw ma, dama xamul complexe la, xaw ma lan la war a mën a demee noonu. Mais damaa jàpp ne boo demee ba nekk mu kàllaf, war ay gone di am lu ñuy xalaat muy lu baax loo xam ne si tey jii sa koñ ba la jëm, war nga bàyyi say activité ak say yitte lépp ñëw teew si loola. Waaye doo si gis menn mag. Koo ko fekk fi mu toll, yaa ngi ko gis mu def suñu bi dem tëdd dong lay def.
Dëgg la.
Li ñuy wax lépp ci biir ma ngi koy dégg. Kon nag déplacé yu ñëw toog fi ñuy si doom wàññiwu dara. Ndax àdduna mu solo. Waaye saa boo toogee sa ruq rek faale wu ma kenn. Mais bis dina mos a ñëw nga xam ne faale doomu aadama am na solo lool.
Dëgg la de.
Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di rafetlu taxawaay jigéen ñi, macha Allah, am na solo lool. Wax dëgg Yàlla moom seen taxawaay rafet na lool. Lii daal njëriñal koñ bi la, moo tax ñu taxawal ko.
Mere naa leen.
Kuy demit nga bàyyi wàlle ko xel.
Kanam caméra bi ngeen jaar.
Xam ne lu baax la rek.
Xoolal kii.
Waaw. Wax dëgg Yàlla mit. Waaw. Waaw, même ñii.